Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.
Gis nga combat lu ma lay wax tuuti, arrière tuuti, gis nga combat Gris Bordeaux ak Eumeu Sène, seen combat bi ñuy dóorante dóorante yu metti yi, ñuy dóorante dóorante yu metti yi. Keroog RTS dama wax loo xam dañu génn, Xadi Fay ni ma ay ñaa ñaa bu combat bi bu demewul ni di nga rus de. Ma ne ko barke Sëñ Bamba noonu lay demee. Mu ne ma foo ko teg? Ma ne ko yow da ngaa dof, après ngay comprendre. Yow entraînement gars yi, gis nga li ñu entraîné ñoom ñaar ku ci nekk. Mu ne ma ne ko ba jour bi fekk dama ni leen man posé wu ma question, mais damay wax li ma gis ci combat bi ni muy demee laa leen bëgg a wax. Ma ne Père Mansour, mu ne ah, ma ne ko ban combat nga doon wax, ban combat nga doon wax? Bàyyil, bul wax mu ngi dóor, del wax mu ngi cokkaas. Mu ni ma doom loolu moo la mag. Daal di ma xawma ban combat la. Mu ni ma boobu dóor yaa metti moo la mag boobu. Ma ne ko est-ce que sax boobu judd naa? Ma ne ko combat bi noonu lay demee. Mu ne ah, ma ne ko Malick ñii dañ lay lëre rek. Maa ngi gis Gris Bordeaux naan ay defaral sa ngemb li pour ma man ci jàpp. Ma ne ko billaahi du ci jàpp, dañuy xeex. Gëmu ko. Gris Bordeaux piis ma, bandi la boofu ko xam na ni naan naa mu piis ma. Eumeu Sène xool ma tamit, ma xool ko. Malick ni ma foo ko teg? Ma ne ko damaa gis ñoom ñaar li ñu entraîné, aw ma xam-xam nag, mais damaa xam ni man yii. Ma ne ko Gris Bordeaux, gis nga combat bi, xam nga lu mu ci entraîné? Mu ne ma ne ko rapidité, souplesse, vivacité, gaaw rek lay entraîné. Moo lay waneen day xeex, bëri siwul. Ma ne ko Eumeu Sène, gaa yu bëri dañ doon wax mënul xeex, mais moom mooy mbër mi njëkk a yóbbu Lac de Guiers 2 Ardo, moo ko njëkk a nàccal. Ma ne ko vol dire que kon xeex bi mu ngi ñor. Mu ne ah, ma ne ko billaay dañuy xeex. Bu arbitre sifflé nga xam ni lépp dañuy dóorante. Bi arbitre sifflé loo gis? Non, comme mbàccum gerte. Noonu la demee. Maanaam gis nga boo yàggee ci mbir da ngay dem ba jeu bu ci nit laal da nga koy xam. Zos guy gi, archive yi mu ngi fi, man xawma ndax di ngeen ko gis, xawma Zos guy gi. Zos maa ni ko Zos, mu ne ah, ma ni ko guy gi du la may nga jat.
Mooy combat bi nga xam ne ñu ne mooy combat du siècle diggante Reug Reug ak Sa Thiès.
Wax nga combat boo xam ni vraiment combat la boo xam ne man yaakaar naa ni saison bi gars yi sax ñu ngi wax ay combat Balla Gaye Boy Niang, bien vrai que dina neex, mais Reug Reug Sa Thiès combat du ko dàq. Reug Reug Sa Thiès combat du dàq boobu combat, ndax combat la boo xam ne Sa Thiès bu amoon tey li nga xamante ni bii moo ko gënal. Est-ce que xam nga Sa Thiès Boy Niang lépp lu mu am daan Boy Niang moo ko gënal. Da ko mere. Mere bi mu ko mere du lenn lu dul moo ko freiné, moo ko teree egg fi mu war a egg. Non, moo yeexal yoon bi. Sa Thiès dafa daw allure, Boy Niang jël benn xeer teg ko ci yoon wi. Sa Thiès dal ci xeer bi rétrogradé. Waaw, moo waral bi mu ñëwaatee gis nga ndeysaan. Mais combat bi mu jël nag, ah man dama leen a yërëm de. Sa Thiès sax laa gën a yërëm. Reug Reug garaawul. Reug Reug yërëm mu ko de, parce que combat bi Sa Thiès daan ko du ko wàññi dara, du tee muy Reug Reug. Mais Sa Thiès bu ko Reug Reug daanee, mook Boy Niang ñoo yem, seen combat day taxawaat revanche par force. Ñoom ñaar kuñ ci daanaan nga taxawaat ci suuf nag xaar booy ñu yéeg. Waaw, combat la boo xam ne daal am na loo xam bëgguma ko wax sax parce que waaw.
Waaw, seen qualité ak seen xeeti bëre ñoom ñaar.
Waaw, seen xeeti bëre bokkuñu, parce que Reug Reug mbër mu complet la. Reug Reug xeex bi dafa ñor, ay crochet droit lay dóor. Reug Reug du laaw. Reug Reug mën na bëre. Reug Reug am na doole. Reug Reug boo ko bettee mu bëre, boo ko bettul mu bëre. Te bu taxawee ak yow moom ni mu la war a def bu jàppee du la jàpp ba pare di xalaat lim lay def bu jàppee, lim lay def bu jàppee xalaat na ko ba pare, day dem rek def action, day appliquer. Reug Reug loolu la wuteeg mbër yi, di mbër mu complet nag boole ci xeex bi moo desoon, mais gis nga ko. Xeex bi dafa ñor xomb léegi. Rien à dire, amul lu ñuy corriger ci moom lu dul xanaa wax ko mu gën a góorgóorlu. Man gisuma ci moom wax dëgg yàlla loo xam ne tey bu ma koy ron dinaa ni lii laay corriger ci moom. Waaw.
Mais tamit est-ce que nekkul Reug Reug mi ngi soog a am adversaire par rapport ak combat yi mu jógee?
Mu ngi doog am adversaire de taille, parce que xam nga lu tax? Mais taxawal biñ ko joxee Maodo Gris 2. Ah mais gars yi dañ ñëwoon, gars yi dañ ñëwoon am na adversaire de. Waa xoola ni mu ko daane. Avec jongle, comme ni Zallo defoon Mohamed Ali. Noonu la ko def jongle. Maanaam masse ak doole da gars yi dañ koy jaawale. Reug Reug dafa am dooley biir comme Zallo, dooley gaynde, doole ji ci kaw la. Bu la jàppee lu mu yëkkati moo ko moom. Waaw, am na adversaire nag, mais nag mu ngi doog am adversaire boo xam ne nag dañ naan kii moom mooy nattaangoom ci wàllu làmb. Combat royal la lii. Ku ci daan ñoom ñaar roi des arènes mën nga ko jël. Maa la wax loolu.
Mais tamit dañuy gis Sa Thiès ci ay combat am day def erreur ba daan wala ba daanu, ndax erreur yooyu mi maye war na ko may kii di Reug Reug?
Noo déggoo, Sa Thiès combat yi def yépp ay erreur ko daan. Contre Boy Niang laaw ba mu laaw moo doonul woon yoon.
Dafa laaw moom li ma lay wax, Sa Thiès lenn lañ ko war a corriger muy xeex. Et puis day mer, day énervé, da nga koy cokkaas mu ni par la force damay fayu. Et puis day bëree public. Et puis day bëree di sóoraale mag ji. Yooyu du yoon. Parce que sama mag di sama mag daan nañ ko, kii dafa daan sama mag wala da doon, parce que Boy Niang li muy wax nii lépp, gis nga kii nu mu tuddati, Rëg-rëg. Xam nga attaqué woon na fi Balla Gaye. Lu nekk mu ko ay Balla Gaye laa soxlaatuma Sa Thiès, Balla Gaye laa soxla. Sa Thiès ku ko dafa bëgg mag ji, bëgg boo xam ni ku bëgg a jot jikkoom da ngay tudd mag ji, boo tuddee mag ji day taxaw. Kombaam ak Boy Niang, Balla Gaye ko taxawal. Parce que Boy Niang daa ñëw ni Balla Gaye laay bëreel. Sa Thiès taxaw. Rëg-rëg kële la doon wax, Sa Thiès taxaw. Moom dafa bëgg mag ji ba buggul ku wax mag ji lu ko naqari. Léegi nag buy bëree yow day xalaat la nga waxoon sama mag daf maa naqari, booleeg yow li nga ma wax daf maa naqari. Yooyu yëpp bu koy sóoraale da koy tax muy énervé. Mais ku mën a bëre la, wax dëgg Yàlla. Ku gaaw la, macha Allah, ku am ginnaaw la, ku am gàllaaj, waaye daal coup bi na koy yëkkati fu mu ñore. Waaw.
Na dóor bi di ñor.
Na dóor bi di ñor. Tey jub bañ a laaw. Loolu daal laa koy digal.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Ah, sa waay nag foofu moom dama bañ gaa yi mere ma quoi. Waaw, dina naqare kii, waaw, dina naqare kii. Nañ bàyyi noonu. Waaw, incha Allah.
Léegi Tafa, loo bëggoon wax te laaju ma la ko le temps ñu tàggatoo?
Waaw, li ma bëggoon wax te laajoo ma ko mooy ñi nga xamante ni bii ndeysaan mooy booy yi nga xam ne ñoo ne ci làmb ji, ne ci écrit yi di entraîner, sonn guddi bëccëg suba ngoon. Promoteur yi nañ leen gestu. Wax dëgg Yàlla, li ngay jël benn 400 millions wala benn 500 millions fay ko ñaari mbër ñoo xam ne bu daanaka bëri nañ ci seen biir, ku ci nekk ñaari yoon ba ñetti yoon. Wax dëgg Yàlla, jëlal benn 200 millions nga tas ko ci lu war a mat 15 xale, jox leen ku ci nekk am 5 millions wala 10 millions yoo yóbbu sa kër. Parce que làmb dafa metti, dañoo bàyyi lépp ndax làmb. Mais buñ ko jël rek di ko tourner autour du VIP, VIP, VIP. Booy yi tamit VIP lañ bëgg a dem. Te tamit mag ñi nga xam ne ñoo fi nekk fii, buñ leen mayul chance, booy yi duñ mën a dem. Gars yi nañ am courage, am audace, jël seen loxo tàllal ko xale yi, xale yi jàpp ci yéeg. Parce que mbër mu ndaw moo fiy jëlee mbër mu mag. Ñoom ñii seeni mag dañ leen a may chance bañ dem. Ñoom it nañ def noonu xale yi. Mais xale yi entraîné nañu, entraîné bay bëgg a dee, amuñu combat, sonn nañ trop. Promoteurs yi tamit nañuy bàyyi xel ci loolu. Tëgg benn gala comme ni Gaston daan def, da koo bàyyi, mais xawma lan moo tax mu bàyyi ko. Waaw, jëlal benn 200 millions wala 500 millions mi ngay tas, nga tëgg 30 combats yu choc ngay am. Te booy seen combat mooy gën a neex, mooy gën a saf. Mag ñi dañ koy négocier rek. Dañ koy négocier rek. Da ngay gis grand combat bu ñu bëree bëree ba pare, benn kurpeñ du laal sa morom. Nga pare ñu jox la 100 millions nga dem sa yoon. Wax dëgg Yàlla amul, dafa yomb quoi. Loolu daal na ci promoteur yi dimbali, nañ ñu ci dimbali. Te yéen tamit ñu jox leen seen cër ci làmb ji. Lu ma bëggoon a wax la. Nañ leen jox seen cër, jox leen seen gëdd, xam yéenay kan. Buñ xamul yéenay kan, yéen tamit ngeen xam yéenay kan. Bu leen fi nekk dofu kenn, bu leen fi nekk topp ci ginnaaw kenn mu leen di yab ak di leen nangam. Te bu soxlaa produit am, bu ngeen jaayul produit am du jar. Bu ngeen demul ci làmb, leneen a ngi fi. Si di leneen lim mën a wax mu ngi fi. Làmb kese nekku fi. Bu ñu leen naree ngeen ni ko fi ñu ko dem seeti leneen. Wala ngeen jël lii dem topp ci mbappat yi dëkki séeréer yi. Moo gën a neex, moo ëpp, te kenn du leen yàpp, te dañ leen di jox seen cër. Mais man du ma ñëw ba pare di la propulser sa événement ba pare nga ma ciy yàpp, may ñëw nga naa ma doo dugg ak may waaye di romb ak samay caméra ak nangam sangam di tourné waat di ñibbi. Dafa ñaaw. Wax dëgg Yàlla, loolu metti na ma trop. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant nag. Wax dëgg Yàlla, lii moom namoon naa ko lool. Waa Casamance bii nag moom.
Wax naa la ba yaram bi tàng.
Man moom dafa mel ni da ngaa sàqami sama lañ ci. Ndax ndox bi moom li ñu naan kuy wàlli yaan ku ne sa kër daa tëggut. Waaw, Casamance bi daal, wax dëgg Yàlla, moom ndox yi ñuy jaay fële di benn la. Man de yamay na yama doon naan fële, daanaka bi ma ñëwee yii laay naan, ndax daanaka benn lañ. Waaw, may wax ñëpp nag ni ko na ko gars yi di naan. Wax dëgg Yàlla, ñoom, waaw, ñoom it ñu jàpp ci lii liggéey bi, jàpp leen ci. Casamance jàppal fii ci làmb.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Am na solo.
Ndewoy, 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 sey mane ndewoy alaykati ka mangala yaara.